Safando dirke malkama go gormata mbeskendo ya.
Bokki Sénégal, bokki amateur yi, Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, le numéro 1 de l'arène, moo fas yéene ñëwaat au devant de la scène ak journée bu doy waar, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, le Diato de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo ak Prince, xale bi xew ci jamono, yaakaari Pikine. Dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Albourakh yamul foofu, combat spécial ba, Mama Lamine moo cay jàkkaarloo ak Cheikh Super Diamono. Waaye beneen combat ba, Lay Pythagore mooy bëre ak Ndiaga Doole. Double Moteur war ci jàkkaarloo ak Baye Mandiaye. Albouri moo ciy bëre ak Dugar Pël. Siteu bu antu war ci jëflante ak Mathieu Préra. Jeex Jàmm moo ci daje ak Fils de Ben. Fils de Lirou war ci bëre ak Fils de Mbaye Gueye. Albarka Kayre mooy daje ak Boy Ndiaye. Teg jël war ci jàkkaarloo ak Balla 3. Waaye nag bés boobu, comme d'habitude, pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Rendez-vous le dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo lamb, muy les férus de la lutte et les amateurs, Albourakh Events mi ngi leen di réserver encore ay surprise de taille ci journée bu nar a neex, journée bu nar a rëy, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, Guédiawaye war a jàkkaarloo ak Prince bu Pikine ak combat ya ca coob. Albourakh ñëwati na, lamb ji riirati na.
Nun buda yoni bonga fanyona to ka jof kay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV, amaan nañu mbégte ak contentement bu baax. Ñu jëm ci programme le 31 mai incha Allah, fële ca arène nationale ak Go Salam. La jiital Go Salam, Gorandooy mi ngi nii toog ci wet gi. War ñoo jox nag ndéwénal sur lendemain Tabaski, mu nekk lamb ju neex, mu nekk diggante Vito bu jàmm gën, Vito bu Bosco Sow ak doomu jàmbur bu Jimbóori. Nekk combat boo xam ne adversaire de taille la, nekk combat bu nar a neex, di combat amateur, di combat jàng, di combat xale. Gorandooy nag amateur la, moo tax bu ñëwee tëgg làmb, c'est normal mu indil ñu combat yu neex a neex. Vito nag mi ngi nii sama wet toog, entraîné na ba pare, macha Allah, gis ko ci état bi, macha Allah, état de forme bi baax na. Mais doomu jàmbur tamit di ndaanaan boo xamante ni fa mu dëkk di caaro yi dañ koo yaakaar, waaye Vito fa mu dëkk ci jàmm gën tamit yaakaar ko. Waaye damay nuyu Vito, bàyyi ko mu nuyu ak ñuy suivre ci Lutte TV. Maa lay nuyu bu baax, am mbégte ak contentement bu baax ci yow.
Xaadim Anta, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant Gora Ndoye mi kii bi promoteur bi, di ko ñaanal jàmm. Waaw, bis bi mu jëmmal la 31, waaw, Yàlla na si gis réussite totale. Waaw, yaakaar bi ñu am bu am si ñun, Yàlla bu ko yàq, Yàlla bu mu tas daal. Waaw, di sant waa jàmm gën fi ma dëkk, Teli Maam Jaara Kokoya, di leen sant ñoom ñëpp. Waaw, di leen wax ñu waajal ma si làmb ji la 31, buñ tëbëg see pare rek. Waaw, amatul kii yi. Waaw, buñ tëbëg see pare rek nañ jublu si làmb ji. Waaw, di leen wax ñu gën a waaj, gën a pare. Waaw, di sant sama yaay mère Dieynaba Ndiaye. Waaw, mère Dieynaba Ndiaye, di ko santaat bu baax, di la wax nag maa ngi lay xaar ci bolo gi. Waaw, maa ngi lay xaar ci bolo gi yi ma digoon, maa ngi koy xaar, parce que gone yi dañoo bëgg a dem stade. Waaw, lamb ji lamb capital la daal, lamb gànjël la. Waaw kay, noonu la demee.
Lamb gëñ jël la, mais foo toll ci wàccaay bi? Ndax bi ñu fi mujj, su ma jumul, sa diggante ak Siteu bu Saloum, avant boobu daan nga loo Karim.
Waaw, loo Karim, ci loo Karim laa jógee, daan ko, dem si Siteu bu Saloum ñàkk. Waaw kay, te nag waaw, lamb ji def maa jaral quoi. Lamb ji lamb ju ma jaral la. Lamb ji samay dëkkandoo bëgg nañ ko, maa la ko gën a bëgg, parce que xam naa fi may yóbbu quoi, xam naa fi may yóbbu. Te dañ ñaan Yàlla, Yàlla mi yor ndam te ko may, Yàlla na ma ko Yàlla may. Waajal nañ ko si lépp nag, waajal nañ ko si lépp. Bu doon suba pare nañ, dañuy bëre ji.
Adversaire bi xam nga ko, mu nekk xale bu pànk bu mën a bëre, ay defetam néew loolu, ay victoire am bari lool.
Waaw, mais loolu garaawu, loolu am benn problème. Waaw, champion la. Waaw, te mbër nag boo bëggee ñu coow la, boo bëggee dégg daal da ngay daan mbër, gars yi nangul la. Man bëgguma di bëre cuuna ak yaaxus quoi. Man jàmbaar laa bëgg di bëreel, jàmbaarloo ak jàmbaar pour ñu xam man maay kan quoi. Waaw, loolu moom miis naa ko. Man façon adversaire bu ne bëre naa ak moom, yow xam nga si dara. Façon adversaire bu métti bu ne, man musuma am combat bu yomb. Man sama combat, waaw, sama combat yëpp day métti. Kon man làmb mënutuma jaaxal quoi, vraiment làmb mënutuma jaaxal. Waaj naa ko ni ma ko war a waajee, ànd ak samay mbokk ak samay grand frère, sama staff, ñëpp ñu ma war a jàppale. Waaw, le 31 ñu dem di fulla ak fayda rek. Waaw, Yàlla mi yor ndam, Yàlla may ñu ndam quoi, oui.
Mais xam nga adversaire bi?
Non, adversaire bi xam naa ko nii rek, waaw.
Xam làmb comme li ngeen di wax.
Non, wax dëgg Yàlla, xaw ma ko, xamul làmb, mais xam naa ko nii, dégg naa turam. Waaw, mais man nag jéem ma xam si moom dara. Waaw, man leen laa sekk ak moom rek.
Yaa ngi ci erreur de.
Non, loolu du si erreur. Man mosuma bëre sama adversaire sax di ko bàyyi xel wala di xool moom lim mën ak yooyu noonu. Man li ma liggéey ak li ne si man ak sama gëm-gëm, man loolu moo ma ñor, te bu bis baa bu ma ñëwee loolu laay exploité. Waaw, mais leneen ñoruma quoi vraiment.
Waaw, mbër moom boo amee looy xool si moom rek da nga koy bàyyi xel, te mbër moom boo ko bàyyi xel rek loolu mun na yàq sa làmb quoi. Waaw, man moom du ma bàyyi xel mbër, li nga mën ak li nga mënewul sama yoon new si. Waaw, man damay ñëw li ma mëne ak li ma mën laay ñëw appliquer def ko, Yàlla suturaal ma may ma ndam quoi, oui.
Mais ba combat bi nekkul combat bu jàmp, xam nga ak wàccaay Tabaski bi nii ngay waajal làmb di waajal Tabaski, mu nekk ñaari préparation yoo xam ne bokkul.
Non, loolu du dara, loolu du dara. Préparation làmb xel mu sell la rek. Waaw, laajul pression, laajul dara. Waaw, te mun laa yàqal dara tamit sa événement quoi, vraiment. Waaw, mais loolu du dara. Waaw, loolu du dara, mënu maa yàqal dara sama événement. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy dund nag. Heure entraînement fu ñu jotee maa ngi dem entraînement, su ma amee sama business may doxee maa ngi koy doxee. Waaw, bu Tabaski jotee ñu Tabaski, ñun jour Tabaski lañ am de, mais bu lendemain Tabaski ba la 31 dañuy làmb. Waaw, instant yi lu waay di dox nag na ko dox avant Tabaski, mais bu Tabaski jàllee rek jeex, dañuy ne suñu làmb quoi, waaw.
Combat bi mën na gaaw comme si diggante ak Lo Karim ni mu gaawee woon?
Waaw, combat bi ça dépend rek si moom li mu indi rek. Waaw, moom bu ñëwee dëggal boppam taxaw ñu jàmmaarloo, làmb ji du yàgg.
Non, musul daw ci làmb. Heure bu ñëwee bu sumee ko day indi état, heure su bëree day bëree résumé combat bi ci lu gaaw.
Waaw, kon làmb ji dina neex. Waaw, bu dee loolu mu ngi koy def ba léegi nii, làmb ji dina neex quoi, vraiment. Parce que man xam naa ne man su ma ñëwee tam damay taxaw dëggal sama bopp, parce que man du ma reculer. Man bu arbitre sifflé damay ñëw def fulla ak fayda. Waaw, kon maama buñ dajee làmb ji dina neex. Kon du bu soobee Yàlla amateur yi dinañ kontaan. Waaw, dinañ am ndéwénal bu neex. Waaw, amateur yi bu soobee Yàlla 31 dañ kontaan. Waaw, bu dee li nga wax noonu lay bëree bu soobee suñu borom, bu arbitre sifflé kon làmb ji dina neex quoi, waaw.
Te instant nag jàmm gën lay xaar ba pare nga amee leen bor nag fi jógee nag neexutoon, te instant temps yi jàmm gën nag xaw naa naqari, neexul.
Waaw, moo taxit nag làmb ji jaral ma, parce que xam naa ne làmb ji làmb gànjël la, làmb capital la. Waaw, moo tax làmb ji daf maa jaral quoi. Làmb ji jaral na ma trop, wax dëgg Yàlla. Làmb ji du ma ko préparé, làmb ji maa ko jël sam bopp, kenn jëllawu ma ko. Maa ko jël sam bopp.
Kon Gora Ndoye da laa woo rek mu nekk baat ak ton.
Waaw, mu ngi nii toog, laaj ko. Man nekkuma fa sax di hésité, wallaay hésité wu ma. Làmb ji maa ko jëlee sam bopp, te su kattanu Yàlla man maa koy làmb ba mu jeex bu soobee Yàlla.
Mais xanaa dafa am loo bëgg a wane wala lan moo tax nga ne làmb ji yaa ko jëlal sa bopp?
Non, daa am lu ma bëgg a wone. Waaw, te dama am bor tamit, dama ko war a fay. Waaw, te gone tamit xam nga rek tamit ñoom it. Waaw, toogaay bi maag Siteu bu Saloum boobu dafa ba léegi dafa yàgg.
Waaw, 3 juillet la.
Waaw, 3 juillet la woon, te booba léegi yaa ngi gis adversaire bu ñu ma jox gaan làmb ji day yàquwaat, adversaire bu ñu ma jox mu yàqu. Wallaay moo tax nag bañ ma woowee proposé ma doomu jaam moo xam ne moo fi ses, ma jël ko, parce que toog bu may toog nii pertement la quoi, te doo toog bëriwoo rek yaa ngi perte.
Kon jëlu ñàkk pexe nga ko jël?
Waaw, déggu ma.
Jëlu ñàkk pexe kon nga ko jël?
Non, jël naa ko rek comme mbër la, mbër la, jël naa ko, mais tamit waaw, mënoon naa am lu ko gën. Waaw, mënoon naa am lu ko gën, barke Alxuraan mënoon naa am lu ko gën, mais comme gisuma ko nag te moom moo taxaw baa mu jël ko rek wane sam bopp dem xool leneen.
Olof Ndiaye de nee na ko amul la gën a jël am la fi sës.
Waaw, am lu fi ses, waaw, noonu la demee nag. Waaw, moo tax ma jël ko nag. Waaw, bëgg see wane sam bopp, bëgg see wane fulla ak fayda. Waaw, combat jàmbaar daal laa bëgg gars yi gis ko waa si làmb ji, combat jàmbaar. Waaw kay, waaw, di woo waa jàmm gën si Kab Mbaaw. Waaw, di woo waa jàmm gën nag, bàyyi ma kenn. Jàmm gën bloc 16 bi kullu arrêt, bàyyi ma kenn, du ma tudd tur. Waa jàmm gën ñëpp maa leen woo si làmb ji la 31 incha Allah, di woo ñëpp. Waaw, di woo waa suñu waa écurie Bosco Saw, gis naa nañ may taxaw di ma jàppale, ay ñoom Kosu Patek, Kosu Zo, Kosu Sadio, Demba Marega ak mbër yi may contact ak ay mbay tin ak gaa yooyu noonu ñëpp, ay booy. Waaw, booy jàmm gën ñëpp ñu ngi may soutenir si làmb ji ma jàppale. Waaw, di woo sama dëkkuwaay waa Kokoya, di woo waa Kokoya, di woo sama mafia yëpp, mafia français beeg mafia takricain yi, booy yëpp maa ngi leen di woo si làmb ji ñoom ñëpp. Waaw, di wax ni làmb ji seen làmb la. Waaw, gën leen see jàpp taxaw, gis naa mobilisation bi nag, mais gën leen a yokk rek. Bu sooba Yàlla la 31 wallaahi dama bëgg diw stade ba mu fees dell, dama bëgg booy yëpp génn, parce que gis naa nag ñu ngi waaj làmb ji, mais gën leen a waaj. Waaw, di woo sama yaay mère Dieynaba Ndiaye, mère Dieynaba Ndiaye borom Kër Massar. Waaw, sama yaay ju baax kii sonn si man di ma jàppale guddi ak bëccëg. Waaw, mère Dieynaba Ndiaye di la woo si làmb ji. Waaw, bolog yi ma waxoon nag maa ngi koy xaar, mère Dieynaba Ndiaye. Waaw, di la gën a ñaax daal ci bolog yi. Di woo del ko tamit. Waaw, di la ñaaxaat si bolog yi, del ko nga jàpp si bolog yi, gone yi mën a dem stade. Waaw, booy seen doole bëriwul quoi. Waaw, ngeen jàpp si bolog yi. Waaw, di woo di santaat sama yaay bu baax, di sant sama yaay. Waaw, dafa tawat. Waaw, di ko ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla fëgg, waaw, Yàlla na ko Yàlla wëral. Waaw, ak sama papa tamit di ko ñaanal jàmm, gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, di sant sama waa dëkkuwaay yëpp. Waaw, di sant sama soxna nag Masata ak sama waa kër Goro. Waaw, man nouveau marié laa nag. Nouveau marié, damaa takk suba xëy ñu jox ma avance. Waaw, billaay wallaay. Sama soxna di ko ñaanal nag. Waaw, lamb ji moom lambam la, moom laa koy bëreel bu soobee Yàlla. Madame, waaw, moom laay bëreel lamb ji incha Allah. Oui, bu soobee Yàlla. Jaajëf, maa la gën a bëgg yow. Jaamu si yow.
Kooku mooy Vito, di ndaanaan, di champion, bokk ci yaakaar jàmm gën yi. Moo tax Gora Ndoye jël ko indi ko incha Allah la 31 mai diggante ak doomu jàmbur. Waaye Gora Ndoye Go Salaam a ngi nii toog, le promoteur de l'avenir mi ngi nii toog, moo war a woote bis bu mag le 31 mai incha Allah foofu ca arène nationale. Drapeau yi tamit xam naa am na Mais yooyu yëpp dinañ xam fan la toll ak ci sponsor yeeg billet yeeg yooyu yëpp. Nettali nag ci làmmiñu borom fa la dàqee. Gora Ndoye la ñu tël Go Salam, maa ngi lay bëgg baax di la siyaare.
Waaw Xaadim, maa ngi lay fay mon frère, di la bëggee bu baax a baax, di nuyu téléspectateurs yi ñu suivre yëpp à travers Lutte TV, di kontaan bu baax a baax si liggéey bi, di la remercier bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm.
Mais ci loo nekk?
Mais sant Yàlla rek Xaadim, nekk ci waajtaay bi rek. Xam nga lamb ji dañ ko taxawal daanaka ñu jub tabaski, te ku ne xam na tabaski fête bu diis la, fête bu mag la. Ñu nekk ci waajtaay bi aussi tamit, boo xoolee fan yi looloo tax sax xama ñu nekk ci programme bi daw ak ñëw rek. Te xam nga bu fekkee da nga nekk benn loxo bëgg a actionné lépp day xaw a métti, ndax lamb liggéey de groupe la, mais bu la Yàlla dimbalee xam nga nga nekk benn loxo day xaw a métti quoi. Loolu moo tax xëy na fan yi ma xaw a jafe des fois ci yenn nit ñi, mais terewul maa ngi ci programme bi rek di ñaan Yàlla incha Allah Yàlla may ci ndam, parce que xam nga lamb dafa fiir. Waaw, boo ci nekkee bëgg a def journée bu réussir, parce que dañu jëlee suñu première journée vraiment muy le 28 mars bi passé, marqué suñu empreinte arène nationale, vraiment def ko noo xamante ni keroog ku ñëw xam nga ni ñii ñu monté duñu ay mbër wayaa wayaa, neexoo nañu, ñu dund làmb ju neex. Mu doxoon ci diggante Boylo ak Boy Moron, ñu boole woon ci ay combat yu am solo. Liggéey boobu ñu defoon tey Yàlla may ci ndam, moom la ñu lancé boobu, ci lañ continuer di nekk ba tey, moo waral ñu préparé waat deuxième journée bi ñu jëm. Te incha Allah le 31 képp ku ñëw ci arène nationale bi Xaadim di nga xam ni boole nañu ay xale yu ama ama am ginnaaw, boole nañu ay xale yoo xamante ni ci relève yi war a téye làmb ëllëg ci lañ bokk.
Mais ba jigaayu tabaski bi du ci xaw a yàq dara ak tabaski yi ñu jàppoon ko le 27, léegi mu nekkaat le 28, mu nekk sur lendemain tabaski tamit, est-ce que du xaw a am lu mu ci tuuti?
Non, loolu Xaadim man jàpp ma ni dina am dara lu muy handicapé ci journée bi, parce que xam nga làmb moom saa yoo ko dee monté xool ñi ngay tëgg, parce que tamit bu fekkee yow ñi ngay tëgg fi lañ dëkk, nekk ñu ñoo xamante ni tey dañuy julli ji. Beneen bi aussi tamit ñi ngay tëgg aussi tamit nekk ay mbër yoo xamante ne ay mbër yu am ginnaaw lañu, ay mbër yoo xamante ni tey ku ci nekk comme Vito waxee léegi sa combat bi ma koy démarché daanaka baat ak tontu la. Yaakaar naa ni foofu aw ma ci benn lu ma ciy xalaat. Mu nekk journée des espoirs boo xam ne nag incha Allah comme ni ma la ko waxee le 31 képp ku ñëw arène nationale di nga découvrir ay phénomènes yoo xamante ni Go Salam production génne na ko, parce que lamb Xaadim nag ñu ngi ciy bëgg a yàgg, parce que yaakaar naa bi suñu temps yëpp bu ñu nekkee xale ba nii ma toll nii mën naa wax ni awma benn sport bu may suivre bu dul làmb. Tey jii ni Yàlla may na ma ci expérience boo xamante ni xëj na li ci bari sax waneegu ma ko, mais incha Allah le 31 dina am lu duñ ci cof rek wanewaat ko pour gars yi gën a xam ni vraiment ñu ngi ci terrain bi quoi.
Voilà, léegi nga jël Vito ak ki nga xam ne mooy doomu jàmbur, comme ni nga ko waxee le 28 mars nga taxaw nga fi mujjoon, diggante diran bu gàtt boobu tamit nga taxawalaat fi lu mel nii tamit daa mel na jafewul de.
Waaw, non, jafewul, parce que xam nga làmb moom Xaadim bu fekkee xam nga jeune espoir yi war a daje nga boole leen, parce que tey Vito mii ñëpp xam nañ li ne ci ginnaawam, bu jógee jàmm gën bloc 16 yëpp dañuy jóg, mais doomu jàmbur bu muy bëreel aussi bu jógee caaro yi yëpp dañuy jóg.
Daanaan la dafa am mbooloo.
Waaw, mu nekk mbër moo xamante ni tey mbër mu am mbooloo la, mais yemuma ci ñoom ñaar rek Xaadim, boo xoolee combat spécial bi daanaka mën nga wax ni grand combat la, parce que Armée Dieye ku ne xam na ko, mu war a bëre ak Alu Baax Yaay bu parcelle.
Armée Dieye.
Loolu rek.
Jógee parcelle da koy topp Kër Mbay Fall topp.
Kër Mbay Fall la koy topp. Armée Dieye aussi bu jógee Bosco Sow topp ko, jàmm gën topp ko, mu nekk benn combat boo xamante ni tey daanaka rek doyoon na grand combat. Nga ñëwaat ci suuf jël fils de Aldo bi nga xamante ni Kër Massar lay waree, jox ko ki nga xam ne Ndigal 2 bi nekk fii ci Grand Médine. Mu nekk combat boo xamante ni tey mën naa wax ñi ko soxla woon bëri na, Yàlla def Go Salam production décroché ko. Ñu indiwaat aussi tamit benn phénomène boo xamante ni tey muy Balla Beye, nekk benn boy boo xam ne muy Kër Massar, di boy bu am ginnaaw, moom lañ jël boole ko ak ki nga xam ne mooy Sangomar bu Yaraax. Sangomar bu Yaraax aussi bu jógee Yaraax yëpp ay jóg. Mais ñu jël aussi beneen phénomène bu génn Pikine muy fils de Dégol, boole ko ak Pape Thiax. Mu nekk benn combat boo xamante ni bëgg naa gars yi bàyyi ci xel. Fils de Dégol, waaw, mook Pape Thiax bu écurie Fass Benno. Benn combat la boo xamante ni Xaadim ñaari boy yi ay boy lañ yoo xamante ni tey ku ñëw le 31 incha Allah rabbi mais gis arène nationale di nga xam ne ñii ay mbër yu ñu préparé lañu, parce que diggante Fass ak Pikine dafa yàgg a nekk dër bi, ñi xam làmb xam nañ li may wax. Moo tax damay yaakaar ni diggante Eumeu Sène ak Ada Fass seen combat day dekkiwaat ci combat boobu noonu. Waaw, mu nekk tamit combat bu am solo, ñu bootal kook ay combat yu ama am solo, ku ci mel ni Olmo Ndio bu Kër Massar war na ci bëre moom aussi tamit ak booy bi nekk Yaraax nga xamante ni tey jii moom it Pape Gaynde, nekk benn booy boo xamante ni aussi benn booy bu am mbooloo la moom aussi tamit. Am na ci benn booy boo xamante ne aussi tamit ñu ngi koy wax booy jaw, nekk foofu ci écurie xam sa cosaan, moom aussi war na ci bëre. Bari na daal ay xale yoo xam ne war nañ ci bëre. Yaakaar naa ne ku ci ñëw journée bi daal, comme ni ma la ko waxee, di nga gis spectacle, di nga gis animation, te am na aussi tamit ay invité surprise, parce que maa ngi ciy waxtaan ak ay mbër yu mag yoo xam ne incha Allah le jour bi dinañ ñëw bàkku bégal amateurs yi. Parce que tamit amateurs yi Xaadim, li may wax chaque jour, ñun làmb amaltuñu dara tey ji loo xamante ni mën nañ ko apporter. Làmb moo ñu deseel.
Parce que tey damay wax ne gunge nañ mbër ba mbër ci 80 000 ba muy fayee ko 100 millions. Jàppale nañ ay mbër ba ñu yegg au sommet. Tey nag ñooñu doon jàppale, tey ñooñu la ñuy xaar seen retour si ñun. Parce que li may wax rek, amateur képp ku tëgg làmb, yow moom ngay njëkk a xaar, ndax mooy premier sponsor promoteur. Supporter bu mbërëm bëriwul du ñëw. Kon bu ñu amateur yi demee ba am seen bés, invité mbër yi mag yi, jaadu na. Te incha Allah le 31 mai ay mbër yu mag dinañ ñëw ci stade bi, incha Allah rabbi.
Surprise nga ko bëgg a def wala?
Waaw, surprise lañ koy def. Te it ñu ngi démarché beneen combat boo xamante ni moom lañ nar a tëjee suñu saison ci mois de août bi. Xam naa bu taxawee aussi tamit dinañ ko présenté ci le 31 mai bi. Parce que li may wax rek, Go Salam Production structure bu jóg la, muy man ak sama frère di Abdou Salam, jóg pour jàppale jeunesse bi, jàppale xale yi pour ñu mën a taxaw tey jii ni taxawaay bu am solo ci làmb. Parce que làmb aussi tamit boo ci nekkee da ngay apporter sa touche. Dañ daan ñëw di seetaan, di dagg billet, dem ba léegi ñu ngi tëgg. Pourquoi pas ëllëg ñu dem bay xaar leneen? Parce que li may wax rek, làmb lépp loo ci liggéeyul rek doo ko ci am. Te ñun aussi ñëwuñu rek croiser les bras. Ci supporter lañ déparé, dem ba nekk tey président amateur, bokk ci comité directeur fédération, nekk aussi tamit acteur ci biir làmb. Tey làmb kenn dootuñu ci présenté. Te lépp lu ko waral, loo gisee loolu lépp mooy maanaam bëgg sport bi développé, jàppale jeunesse bi, jàppale suñu sportu réew muy làmb. Loolu moo ñu bàyyi ci li ñu nekk nii.
Léegi bii na lay demee ak bis bi, ñan nga ko dara jaale ak sponsor yi ñu ñoo la ci jàppale ñu tëj?
Waaw, bis bi nag vraiment ñu ngi ko dara jaale ki nga xamante ni mooy Gorika, nekk docker, nekk foofu ci port. Nga xam ne bii mooy troisième édition am. Nga xam ne ku ma xam-xam ma ak moom, muy suma xarit, di ku ma yàgg a jàppale. Moom dafa dem ba ni ma: "Yow góor a làmb seqatuñ ci sax ay drapeau, maanaam lépp loo nekk rek dinaa la ci taxaw parce que sama nit nga." Muy vraiment nit ku baax. Daaw combat fils de Sadio ak Bébé Jackson moo nekkoon deuxième édition am. Mu nekk nit ku baax koo xam ne dafa may jàppale ci yu bari, Xaadim. Te gis nga làmb, nee naa la tëgg ko yombul, parce que bari na ay dëgg dugg, bari na ay lañ tëllëj, mais vraiment nit la boo xamante ni saa yi ma taxawee rek mu taxaw sama ginnaaw jàppale ma. Moom lañ jox grand combat bi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Alou Baax Yaay ak Armé Dieye, ñu dara jaalee ko ministre de la pêche, nga xamante ni mooy Fatou Diouf, nekk doomu Pikine, di koo xamante ni bi mu ñëwee ci ministre de la pêche ba léegi mu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, nekk ministre d'État. Kooku lañ jël tuddee ko combat spécial bi. Moom aussi mu am ci taxawaay bu am solo. Xam naa daanaa woo après ñu def remise de drapeau bi foofu ci Pikine. Vraiment muy nit koo xamante ni aussi pare na pour jàppale Go Salam Production, parce que ñun Xaadim suñuy drapeau toujours par relation rek lañ koy dippee nit. Boo xoolee tout récemment tuddee nañ fi ki nga xam ne mooy Anta Babacar ak papaam muy Pape Babacar Ngom. Vraiment ñu ñëw ci stade bi jox ñu xaalis bari. Vraiment loolu xaar ñu ko woon sax si ñoom, mais dafa nekk lu rafet. Relation yooyu noonu la ñuy dippee nit drapeau. Boo dee xool ci côté sponsor nag, dañu am suñu sponsor leader boo xamante ni depuis Go Salam Production départ ba tey moom moo nekk suñu ginnaaw, duñu accompagner, muy PDG Kandji Production, di ETDR, muy établissement Touba Rahman, nga xamante ni man sama entreprise la. Parce que tey man damay wax ne nit ki bu la Yàlla booleeg moom, soo amee naqar mu ñëw taxaw, soo amee bànneex mu ñëw taxaw, saa yoo geesoo gis ko, kooku yaakaar naa deseelatu la dara. Waaw, man Kandji tey li may wax rek, Yàlla boole nañu, muy suma frère, di suma nit, di suma lépp. Te li ñuy Yàlla boole lépp làmb moo tax, mais dara ñaawul. Tey dafa mel ni ku ma bokkal deret, parce que saa yu ma geesoo ci lépp lu ma nekk rek dama koy gis. Ma koy waat ci bis bi di ko wax ni ko moom Go Salam Production maanaam acteur la ci biir, fa la bokk. Parce que tey jii nii ku ma xam-xam ma ak moom. Démb maa ngi koy wax ci plateau Alburax ma demoon, ne leen moom laa gis ci làmb nit koo xamante ni xeebul korité, xeebul tabaski, xeebul tamxarit, lépp loo xamante ni xew na muy événementiel mu ngi jàppale doomu aadama yi. Man loolu xam naa ci dara te Yàlla tax. Ku mel noonu nag bu ko làmb amee war nañ ko jàppale. Mu yor entreprise di def travaux de bâtiment, may wax képp ku am sa liggéey booy tabax, muy kër, muy lu mënti doon, jox ko ko te xam ni boo ko joxee li nga ko soxlaa dina ko liggéeyee noonu. État bi aussi ma leen di lancer appel ñu jox ko marché yi, parce que jox ko ko mu delloowaat ko ci réew mi moo gën ñu koy jox étranger yi, parce que liggéeyam sell na et puis nit ku baax la, nit kuy jàppale doomu aadama, nit koo xamante ni amul benn problème. Ma koy nuyu, da nuyu ay frère am, ñoom Tafa Kanji, vraiment Abdou Kanji frère am, nga xam ne ñooñu ay nit lañ yoo xam ne ay nitu social lañ. Ku leen xam xam leen ci jàppale ay doomu aadama. Yàlla nag moo def loolu. Ma leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Ñu ànd ci aussi ak Goye Fën, vraiment moom aussi Boisson bi xew bi ñëw na vraiment dugal loxoom ci bis bi.
boisson bi xew.
Vraiment ñoom it ñu ngi leen ciy woo. Vraiment mu nekk sponsor boo xam ne sponsor bu am solo la. Ñu ngi leen ciy woo, di ci woo aussi Sedima bi nga xamante ni fa la Pape Babacar Ngom nekk, muy entreprise boo xamante ni vraiment moom it mu ngi liggéey liggéey bu am solo ci réew mi. Vraiment ñu ànd ceeg nag Lutte TV. Waaw, di ci woo Tap Tap Send aussi. Waaw, sponsor bu mag bi, transfert d'argent bi nga xamante ni waaw mooy transfert bi wóor bi. Tap Tap Send vraiment ndeene maa ngi lay woo, di woo Fama, di woo ñoom Serigne Ndiour, di leen wax ne tey ñun ay acteurs lañu, ñun ak yéen kenn mënta dem bàyyi sa morom. Ñu ngi leen di woo ci bis bi, ngeen ñëw jàpp si Tap Tap Send. Maa ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp ci bis bi, parce que tey bis bi seen bés la. Parce que man li may wax rek, man Xaadim làmb ñëpp samay nit lañu, parce que xeebuma kenn bisam, te képp ku mus a xewle rek accompagné naa la. Kon maa ngi leen di woo ñoom ñëpp vraiment, di nuyu waa Lutte TV aussi, di ko jëlee ca Buzz PDG bi, ñoom Lamine, vraiment yow mi Xaadim Anta Seck, vraiment Ndey Kumba Fall, Boucar Ndour, xam nga Ñoom vraiment ñi fa nekk ñëpp, ñoom Assane Waalo, groupe bi yëpp. Parce que tey man Lutte TV damay wax ni maa ngi ñoom ca départ ba la woon, ba ñuy yor photo di yor ak téléphone la, maa ngi ñoom ba tey. Kon sama Lutte TV, sama Lutte TV la. Moo tax saa yi ma amee programme rek dama leen ciy xaar, te gis naa li ngeen ciy liggéey. Di leen wax ne bis bi seen bés la, lépp loo leen mën si jàpp ci promo bi ngeen def ko, parce que tamit ñu ngi jub Tabaski te ñëpp xam nañ ne instant yi dëkk bi xat na, mais yéen a ngi bàyyi lépp ñëw vraiment di ci jàpp. Incha Allah mu ngi noonu. Billet yi supporter 2000 francs lañ ko def, loge officielle bi ñu def ko 5000 francs. Kon yaakaar naa tooñ ñu kenn, te wax ne képp ku ñëw, incha Allah rabi, sa billet dina jar, parce que di nga gis lamb ju neex, di nga gis spectacle, di nga gis vraiment ay surprise aussi ci bis bi. En même temps aussi ñu ngi waaj combat bu mag bu ñuy taxawal, dinañ fa def présentation bi pour suñu troisième journée. Merci.
Papa Ndiaye, jërëjëf. Kooku mooy Gora Ndoye, moo jiite amateur yi, moo jiite Go Salam Production. Kon bis bi incha Allah le 31 mai la fële ca arène nationale, sur lendemain Tabaski. Mu war a nekk ndéwénal bu neex. Doomu jàmbur bu ikir Jimboori moo daje ak Vito bu Bosco Sow. Alu baax yaay bu Yoof moo war a daje ak ki nga xam ne mooy Armée Dieye bu Bosco Sow. Nekk combat yu neex ak combat préliminaire yam ci toftal. Kon mi ngi noonu, ETDR moo sponsor bis bi. Top Top Seen tamit bëgg nañ mu ñëw jàpp ci bis bi. Go fën waaw, comme noonu la, en direct sur Lutte TV incha Allah. Bu leen ci dara du leen ci upp ci laamu jooju noonu, di leen jox rendez-vous incha Allah le 31 mai ak Go Salam fële ci arène nationale. Jërë ngeen jëf. Aca ba tey ñu ngi ci programme le 31 ci journée Go Salam Production. Combat spécial bi nag mi ngi nii. Armée Dieye bi mu fi mujj sëy jàmbaar la dajel, génn parcelle duggaat parcelle, moo war a bëre combat spécial bi foofu noonu ci arène nationale. Alu baax yaay la dajel. Alu baax yaay tamit ci defet la jóge. Booy fay numéro 2 moo ko mujj daal, mbëru taala bi. Mu nekk combat bu nar a metti. Armée Dieye waalo waalo bi, maa lay bëggee bu baax di la ziare.
Waaw, Xaadi Anta, ñu ngi lay sant di la gërëm di la fay ak sa caméraman. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant Serigne Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram ci taas ju barkeem. Waaw, di sant waa Tëlimaam Jaara bi ma jógee, Sam-Sam 1, 2 ba 3, jàmm gën guy ga bloc 16 bi yëpp. Waaw, di sant waa Ndar, waa Waalo. Waaw, di sant waa tund Ceñalde bi yëpp.
Foo toll ci wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi si wàccaay bi moom. Instant yi nii moom lu des bëreetul quoi. Waaw, instant yi moom li ñu war a def yëpp def nañ ko. Waaw, li ñu war a def yëpp def nañ ko.
Mais nag daf mel ni gëj nga ci làmb ji nag, sa diggante ak say jàmbaar ba léegi xaar bi yàggoon na lool lool ci mbër mu ndaw la. Est-ce que loolu tamit yoon la?
Waaw, loolu moom du yoon quoi. Waaw, loolu si sama manager la rek. Waaw, mais As Cissé.
Say as.
Waaw, mais heure bi waroon na fekk ma bëre say jàmbaar, bëri na sama kaw ay yoon yoon.
Waaw, waroon ngaa bëre bëre.
Waaw, mais nag Yàlla ak dogalam ci ak jaam ak pexem quoi. Waaw, xam naa, waaw, nii la ko Yàlla bëggee quoi.
Mais adversaire bi xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko, xamul làmb nii rek.
Ah, taxaw na fii léegi nag moo la ëpp doole fuuf sax.
Waaw, ku ëpp doole, ku ëpp doole, ku dàq bëre, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku ëpp doole sax laay wax, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah, fii bi mu taxawee sa kanam ne la maa la ëpp doole te waxoo dara.
Non, yow war ngaa xam ne ñaari état yi, ñaari forme yi sax bokkul.
Njool la nag de.
Mais bu forme yi bokkul, bu ñu sumee ko woon da ngay xam ne maa moom bokkuñu si dara.
Mais njool la de.
Non, man njool jaaxaluma. Ñi ko sut fuuf laay kontaagal, ñi ko ëpp capacité fuuf dàq ko bëre laay kontaagal. Kuy kontaagal ñoom Vito mii, di kontaagal ay ponkal, ay 12 ans, ay Moussa Ndal, kon xam nga ni sawaay jaaxalu la quoi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bés am ngeen lépp yéen moom.
Waaw, am nañ lépp.
Mu nekk dër bi nag jàmm nga entre parcelle.
Waaw, gars yi ñoo ko def dër bi rek, mais man defuma ko dër bi quoi. Dama xam ne samay adversaire ñoo fi nekk rek.
Li ngay dajee bari na loolu te jege ngeen.
Waaw, jege nañ quoi. Boo xoolee gis nga nekk salle bi mbalagante foo kafree, ndax sport làmb la rek quoi. Bu jeexee jeex na quoi, ndax làmb war na toll foo xam ne mbëri dañuy daje di saagante wala ñuy xeex. Gisoo ñoo bokk entraînement, séance, def lépp maak ñoom, ñoom Thiès ak gars yëpp. Waaw, làmb la quoi, bu jeexee rek jeex na.
Yéen a mayante xaalis.
Waaw, ñoo mayante xaalis quoi, waaw.
Léegi wàccaay bi nag, wàccaayu Tabaski, waaju làmb, nekk ñaari wàccaay yu bokkul, est-ce que du xaw a metti?
Non, métti na trop, métti na trop, billaahi métti na trop, mais damay sant sama yaay bu baax a baax. Waaw, sama yaay dama koy sant bu baax a baax, billaahi wallaahi, di ko ñaanal gudd fan ak wér, yàlla na fekkee lépp. Waaw, làmb ji moom benn ins sax dama naan méttiwul sama côté quoi, ndax gars yi seetaan nañu ma benn yoon. Fu mu nekk nii gars yi, sama gars yi taluñu sax talu Tabaski bi. Boo waxee ñu ni sa làmb mooy suñu Tabaski, billaahi wallaahi.
Événement la.
Événement la quoi.
Mais fii ngay Tabaski wala Waalo?
Non, Waalo laay tabaskee.
Ah, mais
Damay tabaskee Waalo. Man Waalo sa lépp, sama lépp fa la nekk moo tax.
Foo dëkk ci Waalo?
Man maa ngi dëkk Ñiij.
Ngiij?
Waaw.
Dëkku Jackson ba?
Waaw, mais tamit am na dëkk bi may nekk, li si ëpp mooy ñeseen quoi, ñeseen.
Malle.
Waaw, ay ñeseen, ay rimbax, ay taal baxle, ay boggal, waaw, ay yaxi ñey, ay kër mangoone, kër basa, ndogal tijjee, ndogal tidi biti. Waaw, tund ca Yàlla bi yëpp daal, ay waa alwàccam, waa guy naar.
Mais soo bëggee dem Waalo ñëwaat nag dina xaw a metti nag ak sur lendemain Tabaski bi nga war a bërëti, fatiguement bi, coono bi tamit.
Non, du metti.
Doo toog jàmm gën rek.
Non, bàyyi ma dem rek.
Waxal waa Waalo ñu baal la ko rek beneen yoon.
Waaw, wàll góomu ñu baal ma ko quoi, moo tax.
Lamb jee tax.
Billaay, góomu ñu baal ma ko de.
Da ngay fatigué de.
Waaw, da ngay sonn trop.
Voilà.
Mais maa ngi leen koy ñaan quoi, ñu bàyyi ma tabaskee fii rek, maa leen koy ñaan bu baax.
Voilà, wax leen ko.
Waaw, gars yi may leen Assane Thioub, Ali Faye, Baye Samb, Mbaye Diouf, waaw, Ali Thioub sama papa ak sama yaay Ndayata. Waaw, tabaski bi moom maa leen koy ñaan rek ba bëre ba daan ba incha Allah indi leen drapeau bi.
Voilà, loolu moo gën.
Soobee Yàlla.
Wooteel gaaw kon, kontaan naa ci yow.
Waaw, damay woo ñi may jàppale si combat bi rek. Waaw, gars yi jënd si bolok yi quoi. Waaw, di woo ku si mel ne Cheikh Loum. Cheikh Loum maa ngi koy woo bu baax si làmb ji ak Mohamed Sarr. Waaw, ak Samak, Abdou Samak, maa ngi koy woo si combat bu baax. Waaw, ak Paye Sa, yaa ngi dégg. Waaw, di woo Papa Diaw. Waaw, ak sama coach ma Lamine. Waaw, ñooñu laay woo ñu jàpp si combat bi bu baax ak grand Omar Gaynde ak Malick Ablaye. Waaw, maa leen woo ñu jàpp si bolok yi baax na, lamb ji daa xaw a métti quoi. Waaw, te promoteur bi wax dëgg Yàlla borom baax la. Waaw, dama ko war a mobiliser grand combat bi sax du ma ëpp mbooloo si kàttanu Yàlla.
Jàmm gën ñaar ngeen ko de.
Waaw, moo tax ñu ni dañuy kaal stade bi, dañ koy kaala suñu côté moom. Bu soobee Yàlla moom, si kàttanu Yàlla day fees dell. Waaw, di sant staff bi nag, Maguette Dieye, Ibou Dieye, Baara Ndiaye, yaa ngi dégg, Ardo, Maam Cheikh, Thier Ndaama, Malick Séeréer, ñoom Ahmed Naar, ñoom Bàcc, gaa yëpp maa leen sant quoi, di leen gërëm.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo far.
Safando dirke malkamago gormata mbeskendoya.
Bokki Sénégal, bokki amateur yi, Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, le numéro 1 de l'arène, moo fas yéene ñëwaat au devant de la scène ak journée bu doy waar, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, le Diato de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo ak Prince, xale bi xew ci jamono, yaakaari Pikine. Dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Albourakh yamul foofu, combat spécial ba, Mama Lamine moo cay jàkkaarloo ak Cheikh Super Diamono. Waaye beneen combat ba, Lay Pythagore mooy bëre ak Ndiaga Doole. Double Moteur war ci jàkkaarloo ak Baye Mandiaye. Albouri moo ciy bëre ak Dugar Pël. Siteu bu anti war ci jëflante ak Mathieu Préra. Jeex Jàmm moo ci daje ak Fils de Ben. Fils de Lirou war ci bëre ak Fils de Mbaye Gueye. Albarka Kayre mooy daje ak Boy Ndiaye. Teg jël war ci jàkkaarloo ak Balla 3. Waaye nag bés boobu, comme d'habitude, pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Rendez-vous le dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo lamb, muy les férus de la lutte et les amateurs, Albourakh Events mi ngi leen di réserver encore ay surprise de taille ci journée bu nar a neex, journée bu nar a rëy, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, Guédiawaye war a jàkkaarloo ak Prince bu Pikine ak combat ya ca coob. Albourakh ñëwati na, lamb ji riirati na.
Nun buda yoni bonga fanyona to ka jof kay.